Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa leen nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di présenté wu, tudd Cheikh Dieng, di jàngalekat, en même temps nekk ci benn ONG bu ñu naan ONG ABI, nekk fa responsable ci lépp lu jëm ci xismul kafalaat, lu jëm ci jirim yi ak lu jëm ci aide de famille yi ak ci néew ji doole yi, handicap yi, en même temps nekkaale fa gestionnaire. Tey fekk ñu ma ci bureau bi. Li xew mooy dañoo nekk ci benn programme boo xamante ne mooy programme orphelin yi. Xam ngeen ne dañuy def chaque trimestre, chaque 3 mois, ñu indi li nga xam ne mooy seen ndimbal yi, seen aide yi. Bu ko defee ñu wër leen, recenser leen, jël ci ñoom ay photo pour mën a defar ci ñoom ay rapport ak seeni bulletin, seeni note composition yi ñuy jàng ci école yi, ak gën leen a saytuwaat ci seen njàng ak seen yépp, pour ndimbal boobu mën a àgg ci li nga xamante ne mooy seeni loxo. Loolu moo waral tey fekk ñu ma ci bureau bi, ma nekk fii ci Kaolack, te su ma fa jógee, incha Allahu, maa ngi war a jëm ba Fuuta léegi nii. Su ma jógee Fuuta, maa ngi demaat ba Dakar. Depuis samedi ba mercredi ñoo ngi woon Louga, pare nañ Louga, léegi ci yeneen région yooyu ñoom ñoo ñu dese. Loolu moo tax tey kenn fekkuma ci bureau bi. Liggéey bi moom, képp koo xamante ne xam nga ko, yaakaar naa ne xam nga ne liggéey bi nekkul lu yomb, lu metti la, lu jafe la, ndax sa temps bi yépp ci nga koy def. Daanaka da ngay teel a xëy, yaay mujj a wàcc, ñëpp dañuy wàcc bàyyi la fa. Lépp nag ci jafe-jafe liggéey bi la. Tey ñoo ngi déparé Louga, su ma juumul ñoo ngi fa déparé biñ jullee fajar ba pare. Ñoo ngi egsi fii Kaolack ci ay 11 heures. Bu ñu ñëwee tamit du ñu toog, dañuy nekk ci liggéey bi. Boobu ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi nii, pareeguñ. Bu ñu ñëwee dañuy toog ak parents jirim yi ak xale yi, waxtaan ak ñoom, gën leen a ñaaxaat ci ñu gën a góorgóorluwaat ci xale yi, ci ni leen di yare, ci seen njàng, ci sonn ci ñoom, sàmmal leen li nga xam ne moom lañ leen di jox, bañ koo yàqte. Suñu paree, continuer def li nga xamante ne mooy suñuy recensement ci mboolem xale yi nga xamante ne ñi ngi fi, war nañ leen a photo, war a jël ci ñoom ay rapport, jël seeni bulletin, xool seen wàllu njàng, jël leen, recenser leen, dugal leen ci machine bi, door a commencer photo. Kon liggéey la boo xam ne daal, bu ma doon ramasser rek, damay wax ne liggéeyu xel la, liggéeyu teey la, liggéeyu dal la. Du n'importe qui moo ko mën a liggéey. Liggéey la tim boo xam ne il faut nga yaatu dënn, il faut nga mën a muñ, il faut nga mën a maslaa, ndax dañ lay fekk ci liggéey, interpeller la, poser la ay question, laaj la. Kon il faut nga am maîtrise, man leen a déglu ba ñu pare, nga mën leen a tontu ci seeni laaj. Bu ko defee kenn bañ a mer, nga waxtaan ak jirim yi ci waxtaan woo xam ne wu dal la, ndax jirim toujours da ngay am ñeewant ci moom, da ngay am laabir ci moom, da nga koy nax-naxal, di waxtaan ak moom, di kaf ak moom, ngir mu xane moom mu bañ a xalaat way juróom yi nga xam ne moom la, moom moo dawlu te la ko fa yóbbu bàyyiwu fi ñun ñi nga xamante ne ñoo fi des. Ñun ñëpp dañuy mujj foofu la ñuy mujjee. Kon loolu daal mooy jafe-jafe li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Kon il faut daal nga am li ñuy tuddee inshiraahu sadri, mooy yaatu dënn, mën a muñ. Loolu daal il faut mu am ci liggéey bi daal. Te it liggéeyu xel la, liggéeyu bopp la, te it dafa ànd ak teey daal. Ci côté recensement yi, ñi ngi jël jirim yi nga xam ne ñi ngi am 0 ba 11 ans, ñooñu la ñuy jël, muy góor ak jigéen. Ci wàllu dossier yi, danañ jël seen extrait de naissance, seen certificat décès papa, bu fekkee seen papa moo gaañu, parce que loolu lañ jàppe jirim ci lislaam. Bu fekkee yaay ji tim gaañu na, dañuy boole extrait papa ji, décès papa ji ak décès yaay ji, wane ne moom orphelin père la ak mère. Après danañ jël xale bi quatre photo carte d'identité am, jël li nga xam ne mooy certificat de scolarité am, Jël li nga xam ne mooy photocopie carte d'identité yaayam wala tuteur bi, maanaam ki nga xam ne moom moo ko yore, ak it ñaari numéro téléphone yoo xam ne dañ koy def ci ginnaaw pour xale bi su demee ba liñ ko war a jox ñëw, ñu mën koo contacter, ak adresse am fi nga xamante ne fa la dëkk, ñu identifier ko. Yooyu daal ci côté ramasser moom mooy dossier yi nga xam ne moom la ñuy jël ci xale bi. Dossier yooyu nag ñi ngi koy jël fi mu toll nii ba 1000 orphelins bu ñu ko amee danañ ko jël. Commencé nañ jël ba 1000. Ku am rek ci dossier yooyu ñu la wax, boo ko indee rek ñun pare nañ pour jël ko. Sunu siège social moo nekk Louga Montagne, ñu koy wax Association de bienfaisance islamique, ñu abrégé ko ci ONG ABI. Ñun ñi ngi liggéeyal ak Jamiya Sharixa Al Xayriya, nekk fële ca Imarat Al Arabia Al Mutahida, ñu koy wax Sharjah, Sharjah International. Ñooñ la ñuy liggéeyal, ñooñ ñooy suñuy partenaires yi nga xam ne bu ñu jëlee dossier yi, en tant que man responsable, man maa koy traité dossier yi, dugal ko ci programme online bi, daal di koy yónnee. Comme li nga doon posé rek day ñëwaat ci foofu, wane ne liggéey bi jafe na, parce que dossier bi bu ñëwee, li ma fi tudd sànq, six dossiers la yoo xam ne bu ñëwee benn par benn nga koy jël, scanner ko ba mu egg, wutal ko dossier ci biir machine bi, ba pare remplir istimaara bi, ba pare dossier yooyu nga joindre ko mu ànd ak istimaara bi, nga envoyé ko mu door a dem. Kon noonu lañ koy liggéeyee. Mu nekk liggéey boo xam ne bu méttee métti la, nekkul loo xamante ne lu yomb la. Message bi may envoyé daal pour ñu yore orphelin yi mooy fu ñu leen soxlaa ñu yombalal ñu jot bi. Loolu benn la ci, parce que pareen saa yi buñ leen di woo téléphone dañuy sonn lool. Xam nga ne lu toll ci 1000 et quelques orphelins nga bëgg a toog benn fan woo leen, te benn fan laay toog ñoom ñëpp woo leen, wala ñaari fan gën gaa bari. Loolu vraiment metti na. Nan ñu ci jàppale. Kenn par kenn nga woo ko ne ko jour tel na nga indi sa doom, mu indaale dossier nangam, photo wu si. Loolu nan ñu yombalal ci jot bi. Pareen saa yi sax doo leen jot, ñi nga jotul da ngay def benn remarque boo xam ne jotoo ko, soo demee ba pare da ngay retourné waat, toppaat liste bi, di woote waat ñi nga xam ne jotoo leen woon. Kon loolu benn la ci ñu yombalal ñu li nga xam ne mooy communication bi. Loolu sax tax na ma proposé leen ñoom ñëpp nañ am ay groupe, ay WhatsApp yoo xam ne dañuy ubbi benn groupe boo xam ne information bi ñëw ci lañ koy sànni. Beneen bet mooy ñu jàppale ñu ci toppatoo xale bi ci liñ koy jox, nga xam ne bu nu gisee xale bi ñun danañ xam ne liñ koy jox ñi ngi ko ciy toppatoo bu baax a baax a baax. Loolu danañu gën a sawarloo, loolu dana gën a sawarloo tim kiy joxe xaalisam, ndax photo bii ñuy présenté fii, xale bi taxaw ñu koy photo, photo boobu day dem ci directement ci ki nga xam ne moo koy jox xaalis bi. Kooku nag su gisee xale bi mu mel naka sudul noona, maanaam ci wàllu colinam wanewul ne liñ koy jox mi ngi egg ci moom, ci wàllu nekkinam wanewu ko, gis xale bi daal maanaam amul benn changement, kooku day découragé, day bàyyi jël beneen orphelin. Kon loolu ñu ngi ci jàppale bu baax, di toppatoo xale yi, leen ci wutal ay yére, buñ leen woo pour ñu photo aussi ñu sang leen bañ set, di wat seen bopp yi bu dee góor ñi la, bu dee jigéen ñi ñu di leen muur ba ñu daj, solal leen lu jot, ñu bañ a sol ay tubéy, bañ a sol yu gàtt, bañ a sol ay loxo yu gàtt ak yu mel noonu, bañ a dangal. Yooyu yëpp ñu dimbali ñu ci. Xale yeet góor ñi ñu jàppale ñu ci ba seen comportement nekk comportement bu méngoo ak diine ak l'islam. Loolu daal bokk na ci yi nga xamante ne ñi ngi ci gën a soññ parents yi ñu gën ñu cee jàppale. Bu ko defee affaire bi kanam rek lay jëm, waaye du deltu ginnaaw. Kon loolu ñu ngi ci jàppale bu baax a baax a baax, di ñu jàppale faa yu ñu soxlaa xale beet ñu indi ko mu présenté wu photo wu si. Loolu dana taxit mu gën a sàmm li xale bi jot di ci jot, parce que ñun bu ñu sañoon du ñu génnee benn xale, bu ñu sañoon du ñu arrêté benn xale, bu ñu sañoon tim benn xale du am problème. Waaye pareen saa yi problème yooyu day am. En même temps seen njàng ñu gën cee sonn, ndax jamonoy tey ji dañoo nekk ci jamono joo xam ne ku jàngul da nga sonn. Kon ñu gën a sonn ci seen njàng, rawatina njàngum xam-xam, rawatina njàngum diine, rawatina Alquranul Karim, nga xamante ne kenn jàngul lu ko gën. Xale bi lu mu mënti jàngit na jàng Alquran, parce que rapport yi ñuy defar dañu ciy laaj xale bi fan la yem ci Alquran, wala ñaata la mokkal, ñaata ajza la mokkal, wala ndax wàcc na. Yooyu yëpp dañ koy bind ci rapport bi. Yooyu ñu ci ñaax parents yi daal ñu gën di jàpp ci xale yi bu baax a baax, bañ a jël xale yi rek sànni leen ci ay daara yoo xam ne daara yi du ñu jàngale, dañ leen di wër di leen yalwaan yu mel noonu. Yooyu ñu wàññi ko, teg leen tamit ay loxo yu baax, parce que ñu bëri ñaare seeni doom dañuy jot xaalis bi téye ko, joxe seeni doom feneen.
Te xale ya xaalis boobu du egg ci ñoom. Looloot ñu gën ñu cee jàppale bu baax a baax. Kon loolu daal lay soññ mboolem ñi nga xam ne ay parents jirim lañ, ay responsable lañ, ñoo yore xale yi, ñu gën ñoo jàppale ci côté yooyu.